Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. La hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission bi nga xam ne ñu ngi koy tudde Jotaayu Murit. Ñu fas yéene di ko defee fii ci kër sëñ Xalil Mbàkke, fas yéene cee ànd ak sëriñ Abo Kebe ci njàngalem tasawuf, fas yéene ko ànd ak tam ñi nga xam ne nii ñooy jàngee ci waa daara ji ak ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci ay dëkkandoo yi nekk ci Jannatul Mahwa ak fépp fu ñu mën a jóge ngir teewlu si émission bi. Ñu ñëw ci kër gi di ko defee ci àllarba ju jot. Ñu leen di ñaan yéen ñëpp ngeen di ko bàyyi xel te di ko teewlu. Kon dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi rek, jox sëriñ Abo Kebe mu tàmbali waxtaan woowu, li leen xamal ne àllarba ju jot lay doon fii ci Jannatul Mahwa ci kër sëriñ Xalil Mbàkke. Bismillah, sëriñ Abo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wattabiin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Ni ko sëriñ Lamin waxee, jataayu murit jataay la boo xamee ne xadiisuhum dikru mugnin naafiin samadin la dikru hindin wa layla fi lmaqalaati. Jataayu murit jataay bu ñuy fàttalikoo Yàlla la, jataay bu ñuy tudde Sëriñ Tuubaa la, jataay bu ñuy yokkoo ci zaahir ak ci baatin. Léegi kon jàpp naa ne def ko am njàng di ci yokku baax na. Njàng mi jàpp naa ne mënees na koo jël ci téere sëriñ bi, te yooyu jotoon nañ cee def yu bare bari, ñu àggale ko rek niñ doon jàngalee tasawuf ci téere sëriñ bi, lu mel ne Masaalikul Jinaan, am na luñ ci doon def, xam naa jataay àggutoon, waaye loolu mel ne lu jar a jat àggale la. Tasawuf nag day géej gu rëy gu yaatu goo xamee ne yaatu na lool lool lool, am ñaari pàcc. Benn wàcc gi mooy wàll gi nga xamee ne pratique la, muy atasa aljanibul tatbiqi, aljanibul amali. Booy xool Sëriñ Tuubaa, loolu buy wax murit bi, li mu koy digal lépp mooy wàll googu, wàll gi nga xamee ne nit ki bu ko defee moom faaw mu àgg ci Yàlla bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, ci sellal xolam, ci jaamu Yàlla, sellal ko, iraada sadiqa, mooy li nga xam ne moom ngay jàng ci téere sëñ bi, lu mel ne kii Masaalikul Jinaan ak yu mel noonu. Ak beneen wàll muy aljanib an nadari, nga xamee ne asaalik, nitu Yàlla ki, bi mu sooboo ba Yàlla wuññi ci moom kiiraay yi, li muy gis ak li muy xamaat ci Yàlla, loolu la ñuy wax aljanib nadari. Mooy lii mooy yoon wi fi ngay jaar ba àgg. Ba nga àggee nag, la nga fay gis ci ay xam-xam, xam-xam lu aju ci Yàlla, xam-xam lu aju ci Allahu wa sifaatihi wa afaalihi, ak Yàlla ni mu bindee kawnu bi ak ni mu mel lépp, loolu la ñuy wax jaanibu nadari ci tasawuf. Loolu ku mel am nañ ci waliyu yi ñoo xamee ne Yàlla may na leen ca bee ñu wax ca, waaye may ñu leen digal ci beneen bi ñuy wax ci. Ñeneen ñi mu babbil leen lu leen neex wax. Bu njëkk bi, sëriñ bi da ciy taalif lu bare bare, lu mel ni kii Masaalikul Jinaan ak téere yooyu. Am na ci magi tasawuf yi ku mel ni Ghazali def na ci lu bari, lu mel ni ki Ihya Ulumuddin, ni mu ñëwee ci Ajaayibul Qalbi, Rubhul Munjiyaat, Rubhul Muhlikaat. Loolu boo koy jëfee nañ ko waxee, da nga mucc àdduna ak alaaxira. Tey da nga doon sa xol dana sell. Boo ko defee ci condition yooyu, bu yàggee incha Allah, Yàlla bu gisee ne yow ku yeyoo muril muraay, mu muri ko ci yow. Te loolu moom la sëñ bi tënkaat ci Masaalikul Jinaan. Beneen jaanib bi, loolu yeneen am na ñeneen ñu ci taalif, ku mel ne ki Harawi, Manasilu Saayirin, téere bu am solo nga xam ne jaam bi ni muy yéegee jëm ci Yàlla, jëf june bu ko dee def lam koy jural ba mu yéegaat ci beneen maqaama, ba mu booba bu ca nekkee ba jàllaat ca beneen, ba keroog muy àgg ci xam Yàlla.
Yeneen ñi tamit ñeneen taalif nañ ci. Am na ku mel ne ku tedd ki, may yi muy wax li ko Yàlla may, yooyu jaanib nazari bi la. Taalibe bi du ko mën a xam wala murid bi koy dégg, ndax dafa kawe ba mu ëpp. Am na ci nag ci suuf yi ak nit Yàlla yi ñoo xamee ne nag wàll googu jaam bi gis dañ ko nose ci ay téere, jàngale ko ne ko nan lay demee, lan mooy jiitu, lan moo cay topp, ba mu nosu tegu ci xel. Kooku mel ni Ibnu Arabi ci ñi ci gën a def la, Jiili, Abdul Karim al Jiili ci ñi ci gën a taalif la, ak Afifuddin Tilmsaani ak Ibnu Sab'in ak ñeneen ñu baree bari ñu ci taalif gën koo leeral. Am na ñoo xam ne buñ ko dee wax duñ ko leeral, dañ koy wax en tant que ay may Yàlla rek, waaye duñ dugg ci détails yi. Kon ñaari wàll yooyu. Léegi nag ñu bëggoon, comme tàmbale woon nañ jaanib nazar, jaanib amali bi doon ko jàngale ci téere sëriñ bi, jaanib nazar bi it ñu xam ko tuuti. Ñu xam ko, xam naa deesu ca xam lépp, waaye ñu am nuñ ko xamee ba dana tax nga gën a mën a xam sax jaanib amali bi, dana gën a taxit nga xam wax Yàlla, turu nit Yàlla yi, da nga gën a tax sax booy gis Sëriñ Tuubaa li muy wax ci ay may Yàlla ak yu rëy yooyu nga mën a xam, nga mën koo comprendre. Kon jàng jaanib amali bi, jaanib nazari bi, li muy jariñ mooy gën caa xam nit Yàlla fi ñuy waxee, nga gën ña sant Yàlla ci boo déggee lii ñuy wax, ku ko dund ba koy wax, nga xam fa muy waxee, xam ne ndeke Yàllaa ngi may ba tey. Boole ci it nga gën a xamit nitu Yàlla ki it fi muy waxee ci ban maqaama la, loolu baax na lool. Kon ñu gisoon ci benn téere bu am solo boo xamee ne rëy na lool waaye leer na lool, ndax Daawud Qaysari moo ko def, di ci leeral Fusuusul Xikam, di ko ci sarxu. Téere bi sarxu la woon ak muqaddima, waaye muqaddima bi rek boo ko beree def ko nee rek day doy sëkk ab téere. Muqaddima boobu leeral na ci usulu al tasawuf an-nazari, muy ndey caslaay yii nga xamee ne al tasawuf an-nazari ci lay wax, nga xam nitu Yàlla kuy wax du génn lool. Loolu la ci leeral. Loolu boo ko la xoolee mi ngi ko def ci 12 buntu. Ndax tasawuf nazari muy li muy wax lépp génnut Yàlla ak i turam, ak turam yooyu ci ñan la manifesté. Léegi kon jar nañu wax ci Yàlla ci jëm boppam, jëmmam ji nga xam ne kenn mënu koo xam. Ba buñ la leeralee ci Yàlla ba nga xam ne nag lii lañ jublu ci Yàlla, ba ne ñun jëmm ja duñ ca wax, bu ñuy wax nag ci beneen degré la ñuy wax ci Yàlla, mooy ay melokaanam ak i turam. Ndax melokaanam ak turam ñoo am relation ak mbindeef yi, waaye jëmmam ji kenn mënu ko xam. Turam bi moo am jëm relation ak moom, ak turam yi ak i melokaan ñoo am relation ak Yàlla, ñoo nekk suñ intermédiaire diggante mbindeef yi ak Yàlla, waaye nit munta xam ci Yàlla lu weesu ay turam. Te loolu moo ñu ko baaxee ci wax ñu ko boppam ci Alquran, jaarale ko ci ay yonente. Kon jëmm ji kenn du ci wax, tur yi leeral tur yi ba nga xamee ne boo xamee tur yi da nga xamee ne tur yi ñoo jëf-jëf yi. Kon tur yi ci ñoom la mbindeef yi amee. Noppi nag tur yooyu bi ñu amalee mbindeef yi nag dañuy manifesté wu ci ñoom. Seen mbóot, seeni secret day nekk ci mbindeef yooyu. Mbindeef yi mu gën a feeñ nag mooy yonent yi. Yonent bu Yàlla bind bu ne, Yàlla bu Yàlla yónni bu ne, jël na menn ci mbóotam yooyu def ko ci yow. Kon secret yonent yooyu boo ko xamee xam nga secret turu Yàlla yi. Secret turu Yàlla yi boo ko xamee xam nga mbóotum sunu borom, wala xam nga ca lu bari. Kon moo tax téere bi ni mu ko taalifee day leeral mbóoti yonent yi, ndax yonent bu ne day leeral mbóotum turu Yàlla.
Turu Yàlla bu ne nag day leeral jëm Yàlla ji. Kon ñu xamee ne ci tomb yooyu la ndax la suuf yi di bi xam, ndax xam Yàlla, xam jëmmam, xam ay melokaanam, xam melokaan yooyu ak turam yooyu ci li muy feeñ muy mbindeef yi. Kon xam mbindeef yi danañ ko ci leeral, xam akwaan yi, monde yi Yàlla bind, waaye taxuñoo jóg. Jaam bi buy sóobu jëm ci Yàlla, xam la ca aras, xam la ca kursi yi, loolu tax koo jóg, waaye xam Yàlla ko tax a jóg. Kon ndax loo ñoo ñëpp ay mbindeef lañ, aras ak kursi yooyu yëpp luñ rëy rëy ak la fa nekk, xam ko taxuloo jóg, waaye xam ka ko bind moo tax. Kon téere bi muqaddima la ci loolu, leeral loolu. Moo tax mu taalifee ko, defal ko 70 bunt, 12 bunt yoo xamee ne boo ko xamee tënkal na la maarifi tasawuf yëpp. Kon bi ci njëkk, bala ñoo ñëw ci ñu ñëw ci contenu téere bi. Kon 12 bunt la. Bu ci njëkk bi mooy jëmmi Yàlla ji lay wax fii al wujud wa annahu huwa al xaq zaatullahi. Ñu ne nag jëmmi Yàlla ji nag liñ ci mën a xam lii la ak lii ak lii, lu ko weesu nit mënu cee xam dara, ab yonent mënu cee xam dara, ab malaaka mënu cee xam dara, mënu cee xam. Fii la Yàlla yam ak mbindeef, lu ci weesu rek nga effacé ko. Bu loolu jàllee ñu ñëw ci xamle turu Yàlla yi fi asmaihi wa sifaatihi taala. Loolu mooy buntu bu xóot a xóot te am njariñ lool. Bu buntu boobu jàllee mu ñëw ci al ayaan al thabita, mooy mbindeef yi nag doon a ñëw. Mbindeef yi, al ayaan thabita mooy mbindeef yi bi leen Yàlla naree bind, xam gim leen xamoon te bindagu leen, ñu sax di ay mbindeef wala di ay jëmm yu nekk ci xam-xamu Yàlla te Yàlla amalagu leen. Loolu mooy al ayaan al thabita. Loolu nag xam-xam bu xóot a xóot a xóot la, waaye dinañ ci ñëw incha allah ca buñ ca tollooy. Beneen bi muy al jawhar wal arad ala tariqati ahlillahi, muy di jàngale Yàlla. Kon daa tàmbale ci jëmmam ji, ñëw ci ay turam, ñëw ci mbindeef yim nar a bind. Bi mu leen dee bind ba wax kun nag, kun la njëkk a am, ñu koy tudde as-saadirul awwal wala an nuurul muhammadi, al xaqiqa al muhammadiya, as-saadirul awwal, an nafasu rahmani, al ama, ay tur yu baree baree bari. Waaye yooyu yëpp mooy leer, nañ ko tuddee leeru yonent saa sallam. Leeru yonent saa sallam nag mooy jawhar, mooy ndey lépp, mooy jëmm ji nga xamee ne lépp ci moom lañ jël di ci bind. Comme sa jëmm ji bu nekkee nii, lii di ab bët, lii di tànk, lii di nangam, leeru yonent saa sallam mooy jawhar bi nga xamee ne al ardu al arad mooy mbindeef yi. Mbindeef yi kon ci jawhar bi mooy ci dara ci yonent saa sallam ñu jël bindeef ci bind ci mbindeef yëpp. Kon waaye nag al jawhar wal arad ala tariqati ahlillahi, ni ko suuf yi ci sens bi ko suuf yi di jëfandikoo, pas sens bi ko philosophie yi ak mantiq yoon manatiqa di jëfandikoo. Loolu beneen sens la, mooy jëmm ak li koy gaar, loolu foofu. Waaye nag bu dee ci ahlullahi bu ñu ko waxee que li Yàlla bind lépp jënn jëmm la wala jenn genn leer la, la cay am lépp ca leer googu la amee ay axaraat yu ci am la. Kon beneen sens bu gën a xóot la, waaye dañ ci ñëw incha allah. Biñ noppee mooy leer googu ak la ci Yàlla bind nag, ca la awalim yëpp amee. Kon ca la adduna yëpp, monde yëpp amee. Ñu ñëw nag jàngat monde yooyu, ñaata monde moo am, leer googu lan la ci Yàlla njëkk a bind, la ca topp, la ca topp ba egsi ci ñun ñi. Kon muy ay monde, ay xadaraat. Xadaraat yi mat na juróom. Boo ci boolee xadara yi nga xamee ne ci xam turu Yàlla yi lañ, mu mat juróom. Boo ko fekkee ne nag yi nga xamee ne ay mbindeef kese lañ, mu nekk ñett. Boo ci boolee al xadara al jaamia nga xam ne dafa boole mbooti Yàlla yi ak mbooti mbindeef yi, muy nit nga xam ne ak leeru yaram la ak te bu ñu waxee nit nag mooy secret yonente bi alayhi salaatu salaam tax ñuy wax nit. Ñi ci des ñëpp dañuy niru niru lu nit, zahir si mooy nit, waaye baatin bi du ca dëgg-dëgg du nit. Waaye nit ga tax ñuy wax nga xam ne boole na leer ña ca kaw ak ñii ci suuf nekk ci diggante bi, kooku mooy al insaanul kaamil. Kon mooy juróomeelu xadara bi. Kon mooy yooyu mooy monde yi Yàlla bind à partir leerug yonente bi alayhi salaam. Loolu dañ ci ñëw.
Beneen bi mooy al aalamul mithaali, mooy juróom-ñetteelu tomb bi, juróom-benneelu tomb bi. Aalamul mithaali mooy ci monde yooyu Yàlla bind ci leeru Yonent sallam, monde ba ca gën a kawe. Kon gis nga chapitre moom ni mu tegee chapitre yi, bi ñëw bi ciy topp mooy natiijaam la automatique, comme un, deux rek a ci mën a topp, deux, trois, noonu la ko tegalante. Lii rek a ci topp. Gisoo ci Yàlla la ko jiital, teg ci tur yi. Tur yi ayaan thabita, ayaan thabita mooy li Yàlla nar a bind lépp, teg ci li mu bind, kun gi lépp am ci leer googu ca la bind lépp, muy awaalim yi. Awaalim yi niñ tegalante woon. Kon ku wax xadaraat yi da nga wax ba ca kaw ak bi ci suuf ak bi ci diggante bi. Bi ci diggante bi nag mooy aalamul misaal lañ koy wax. Ah, bee mooy aalamul jabarut, bii di aalamul mulk bii ñu nekk, bii di malakut bi ci diggante bi. Bii ci diggante bi nag mooy bi nga xamee ne leer yi jóge ci fële bala ñoo egsi ci fii, moom mooy moo ko dafiy jaar. Muy aalam bu yéemee yéeme, ndax dafa boole mbóoti aalam bii ak mbóoti aalam bële. Monde intermédiaire la. Moo tax ku fa mën a àgg, loolu dafa mel ne ay leer la. Dafa mel ne bu doon monde ba ca kaw ak leer la, jëmm ya fa nekk seen takkandeer bu egsee fii day lëndëm. Ci diggante bi nag ak leer googu mooy monde boobu. Bu ko defee ku leer, ku mën a fexe ba leer googa nga mën a ñëw ci yow, da ngay am kashf, ndax lépp foofu lay amee. Balaa dara egsi fii, ca diggante soosu la, monde boobu la. Mooy aalamul misaal. Aalam bu yéemee yéemee la. Daanaka li nit yi Yàlla yiy wax yëpp, li yonent yi wax yëpp, bu aalam bi amutoon, loolu kenn du ko mën a saxal. Moo tax kon aalam boobu jàngat ko, xam ko, ndax ci la kashfu di amee, ci la lépp di amee, jar naa xam. Kon mu jàngat ko jàngat bu xóot a xóot. Boo demee Ibnu Arabi bu koy leeral, dana wax ne bi muy leeral mbóotum Seydina Yusuf, di wane ne mbóotum Seydina Yusuf Yàlla mi ngi ko def ci Seydina Yusuf, Yàlla nga ko jox mbóotum nuur, nuur ismullahi, Allahu nuuru samawaat. Kon nuur tur Yàlla la. Nuur nag mooy jóge, mooy reflété ci aalamul misaal. Aalamul misaal jàll si nag ci xelum nit ki, nit ki di mën a àgg xam kashfu. Kon foofu bi mu koy leeral, leeral na fa yu xóot a xóot a xóot ne monde boobu ni mel. Kon ñu gaaw tënk aalam boobu bi mu ko leeralee ba noppi, ñëw ci beneen bi, mooy le aalam boobu nag kashf lan moo ciy juddoo. Mooy ci bi mu leeral ne aalam bii, xam nga gis nga ni muy toftalante woo, aalam bii ci la lii amee, kon looloo tax kashfu am. Moo tax mu ñëw nag jàngal la kashfu lu ci aju, nan lay amee, ci yan genre kashfu am, kashfu lu muy jariñ, ak it kashfu bu amee ndax da nga caa war a yem wala da la war a nekk lu la juñu pour nga àgg ci kala kashfu, waaye wurta doon loo xam ne ab xijaab bu dox sa diggante ak Yàlla. Waaye Yàlla da ngay dox jëm ci Yàlla, Yàlla wan ne la yaa ngi ci yoon wi, tax mu ibbil la nga war a dox nag jëm ci moom, waaye wuroo ca taxaw. Maratibul kashfu di yu baree baree bari. Noppi it mooy fi anna al aalama, mooy attaasi, fi anna al aalama wa suratul xaqiqa al insaniya. Aalam bi moom daanaka jërta leeral ndax ñëpp ko xam, moo tax leeralu ci dara. Waaye lim ci jar a leeral mooy gannaaw bi, mooy buñ ñëwoon ci aalamul hissi bi wala li Yàlla bind lépp, nitu Yàlla ki bu ko Yàlla kashfoo, li muy gis mooy ne dafa mel ne aalam bi aw mooy jëmm ji, waaye dafa am ruu gu koy doxal. Ruu gi koy doxal nag mooy alxaqiqa al muhammadiya. Moo tax ñoom nitu Yàlla ni muy gisee adduna ak mbindeef yëpp dafa mel ne jëmm ju am ruu gu koy doxal. Adduna bi jëmm la, mooy suuratul insaan. Yoon ruug leeru yon saa sallam doon xaqiqaam, mooy ruug yi doxal ko. Kon moom fi anna al aalam suuratul xaqiqa al insaniya. Kon Yàlla dafa mel ne dafa bind ak lim bind lépp di zahir ak baatin. Zahir si mel na jëmm ni, baatin bi mooy ruug yi koy doxal, te mooy ruug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon fi anna al aalam huwa suuratul xaqiqa al insaniya. Bayaanu xilaafati al xaqiqa al muhammadiya wa annaha qutbul aqtaab. Boobu mooy juróom-ñeenteel, mooy ruug yonent saa sallam mooy ruug adduna bi, mooy ci la lépp yi amee, ci la Yàllay jaarale lépp, ndax mooy xalifatullah. Kon ci la Yàllay jaarale lépp. Moom nag ku ñëw di def lu baax, yow donc moom nga wutal. Am na fu ko Sëñ Tuubaa leerale, nee na ci majmuwa bi, nee na ñi jiitu yoon saa sallam ba egsi ci yoon saa sallam ñëpp ay muqaddimaat lañ, Ñi ko féete gannaaw ñëpp dañ koy doon xaatima bi. Beneen bi it mu leeral fi bayaan ruuxil azam wa maratibi wa asmaai fil alam insani. Ruuxul azam boobu leeral na ci baax a baax a baax, ami feeñee ci kaw alam ba ca kaw, alam bi ci suuf ak alam bi, yooyu yëpp leeral na ko. Ak ruu ci jëmmi boppam nag, comme ruu dafa niroog ruu yi mbindeef yëpp, dafa mel ne misaal lañ ci ruug yonent bi alayhi salaam. Ruu googu nag, suñ ruu yi nan lañ jugee ci Yàlla, loolu la ñuy wax xawsu an nuzul. Dafa mel ne adduna bi, kawnu bi ab cercle la. Cercle boo ko xaajee ci digg bi, lii xawsu la, lii xawsu la. Xawsu bii mooy bi ngay jugee ci Yàlla wàcc ngir dox, ngir def si sa mission ci kaw suuf, mooy xawsu nuzul. Xawsu suud mooy bi ngay delluwaat ilayhi yasadul kalimu tayyib. Bii nuzul, Yàlla tudd na ay laay yu bari bari yoone ne dañuy ta'rujul malaikatu ilayhi fi yawmin makaan, loolu sax suud la, waaye nuzul bi it am na lu koy wane lu bari. Kon mbindeef moo gis minallaahi ilallaahi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon xawsu nuzul ak xawsu suud ay maani, ay xam-xam yu xóote ngi ci nekk, bàyyil bañ egsi ci nag dañ ko leeral. Beneen bi nag mooy an-nubuwwa, risaala wal wilaaya, nga xamee ne ñooy ñu leeral ci seen barke lañ xamee lii lépp, mu leeral ko. Kon loolu mooy tomb yi nga xamee ne mooy usuulu, mooy cosaani xam-xam yi tasawuf yëpp. Lépp ci loolu lay delluwaat. Loolu lépp ndax dalay delluwaat ci Yàlla, delloo laa ci mbootu yonente yi. Gis nga fi mu tàmbalee ak nubuwwa risaala, ndax nubuwwa risaala Yàlla même tàmbalee nubuwwa risaala, nubuwwa boo gis wala yonente goo gis mboo secret turu Yàlla la yor di ko dam. Kon fa mu tàmbalee li mu la waxoon ci xaw su nusul xaw su mot, fa mu tàmbalee woon ci Yàlla, gis na fa lay delluwaat. Kon loolu bu ñëwee incha Allah danañ ko leeral. Kon beneen jataay incha Allah bu ñëwaatee rek ñu ñëw nag ci ki taalif téere bi. Loolu war nañ cee wax tuuti, xam naa sax loolu la ñu waroon tàmbalee, doo ñëw nag ci jàngat ko. Njàngat mu xóot lay doon nag. Loolu ñu bàyyi xel ne du njàngat mu nata nekk njàngat mu woyof, njàngat mu xóote xaw a diis. Kon day laaj tuuti nag ab niveau ci mantiq nga am ko, ab niveau nga am ko tamit ci falsafa, ab niveau nga am ko tamit ci tasawuf, door a mën a comprendre yenn yi. Waaye danañ ko woyofal ba ñëpp mën ko xam incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abo. Kon mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel, ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu.